Waaw, nii la demee.
Maam Siré, mun naa la waatal ne nii rek la demee. Ut si woon rek ndimbal si yow, ndax xam naa ne Sayer Fall loo ko wax mu def ko. Jaaxle naa torop.
Ah, man dey mënuma la wax dara, ndax dangaa weesu ñu bari dikk ci man. Bàyyi nga say waajur, bàyyi say mbokk, ñëw ci man. Loolu may won ne man fonk nga ma.
Sayer, dama laa soxla. Sayer, nee naa dama laa soxla.
Puusal nii ma jàll.
Yow defal nii.
Yow loolu nga def nii.
Sayer, maa ngi tuub di la jéggalu, xam naa ne tooñ naa la, waaye maa ngi yeesalaat sama njébbal ci yow. Lii yépp ay nit yu ma dugal sama biir sëy rek ñoo ma indil lii. Ma yaakaaroon ne ñu ma bëgg lañ, ndekete du loolu. Li Olof Njaay di wax rek, kuy rey say noon say mbokk jeex, waaye dëgg la, tey laa koy doog a gëm. Kenn ku njëkk ki maa mooma bokk ndey ak baay, mu jël xaalis jox ma, ma yaakaar ne moom moo ma ko jox, ba ñu jël ci faj ci suñu problème. Keneen ki muy woote ne sa xarit la, fi lay añee, di fi reeree, di fi ndékkee, ataay sax man maa koy jox. Mu daw ci sama xol yërmande ni ma dañ koy waaj a dàq liggéeyam. Man itam rek ak sama xol bu rafet ma jóg pour dimbali ko. Ñoo ma indi problème bi tey, waaye xam nga ne du sama coobare, nga mere ma du lu ma gënal. Lii yëpp jàngal na ma bu ñuy wax néegu sëy, ñaar ñi bëggante rek ñoo ci xaj, waroo cee dugal keneen ba ñu lay indil yenn erreur yi. Maa ngi jéggalu nag encore une fois, di ñaan nga jéggal ma, dina doon lu ma gënal lool, waaye tam soo ma jéggalul tamit dina doon lu ma naqari. Ma toggee añ doo añ, reer doo reer, ndékki doo ndékki, lal bi sax tëddatoo ci. Metti na ma torop, waaye nag bu dee tam loolu mooy sa décision, bu la neexee tamit douche publique baa ngi ne ngay sangoo foofu wala ngay fanaan ci couloir bi, yooyu de moom xam naa dinañ la rey. Nga ñëw nag ci néeg bi moo ko dàq foofu. Man moom maag yow pik ak peel la. En tout cas saa yu ma xëyee dinaa la toggal, naa la yekkal, naa sañse ba rafet, xeeñ lu neex, toog di la xaar. Fii laa naan déj ne paanu cuuraay, ngay dugg mu lay xeeñ, ngay romb mu lay xeeñ, même soo tëddee ci couloir bi sax xet gu neex gi di la xeeñ te doo ci man dara. Kon nag baal ma, sëy bi dama ko nar a sëy ba mu jeex tàkk, bougé wu ma fii yotaa, déggoo ma xanaa fii pikk ak peel dee dong moo ma fii jële. Baal ma ngir Yàlla.
Sayar bu ma ko waxee dana ma dégg, waaye sama waru gar mooy duma ci wax dara, dara laal dul wax. Néegu sëy sutura moo ko lal, moo ko tiim, moo ko sàng. Damay jigéen nag comme yow, sëy ba màggat tey toog. Jigéen buy sëy waruta gaaw a génne jafe-jafe seen aku naqaram, da koy muñ, ndax lu metti rek la nit di muñ. Bul di génne say jafe-jafe sëy, bu ko wax ma Sàmba, bu ko wax ma Demba. Bu ma woon Sayar tey tey téléphone léegi, sama téléphone bi ne ko baalal sa kii Juma, dana la baal. Waaye nag damaa bëgg nga jànge ci góorgóorlu ba jubóog Sayar, pour bu ëllëgee beneen jafe-jafe ñëw bu gën a metti, nga gën a góorgóorlu ba mën a déggoog moom ci koy wax, te du ma ko yëg, ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Demal nga naxanteeg Sayar ba déggoog moom ci koy wax, pour lu leen déggale jafewu ma de, waaye damaa bëgg nga defal ko sa bopp. Bu ëllëgee bu metti waate ma bañ koo yëg. Ku la wax ne ka la dendal néeg wala ka ne ca étage ba dundul coono, ku la ko wax la muy dund ca biir néegu sëyam du la ko wax tey, du la ko wax ëllëg. Bu ëllëgatee bul xajal kenn. Buñ naan néegu sëy dafa xat, diggante borom kër ak soxna la. Ka ngay xajal sa sëy la muy dund gën a metti fuuf la ngay dund, ndax yow mën naa am boo xëyee da nga am sombi boo xam ne doo ko wuti, nga am leneen loo xam ne doo ko wuti, kooku lu xëy da koy wuti. Juma góorgóorlu sa sëy, bu ma ci xamante dara, bu ci keneen xamante dara, bu ci keneen xam dara, naa fay dégg jàmm ak salaam. Boo fi dikkatee nag di ma wax mbiru say mbir yaag yaag Sayar, danaa xool ba xam jar na jóg wala jarul jóg. Bu jarta jóg du ma dem fenn. Jigéen nga, jigéen day bari feem. Juma ba nga ànd ak Sayar ba tey xam nga poyam, xam nga lim bëgg, xam nga lim bañ, xam nga li ko neex, xam nga li ko naqari. Fii tey boo fi ne ñokket jóg dem, da nga xam fa nga koy jaar ba ngeen juboo. Jógal nag nga ñibbi ca sa kër, dem fexe noo jubóog sa borom kër.
Bonsoir Oscar.
DG, ça va.
Mais DG, lii la ni.
Waxoon naa la fu ma jaar bu fa jaar. Il y a 6 mois de cela, neewoon naa la bul ñëw sama kër Siga.
Mais
keroog nga ñëw fa di jubilé, yëkkati say loxo, wax ma loo neex, def ma chantage. Waxoon naa la boo ma bëggee yàqal ma yàq la, sànq la.
Mais DG tam man mënuma sànqlu parce que xam nga ne man ci game bi laa bokk.
Soxlaatuma la, je n'ai plus besoin de toi.
Mais DG, xawma la bëgg a def ni, waaye boo ma sànqloo sa jabar Siga aya ak Mansour ak moom yëpp dinañ xam affaire nu mu demee. Boo xoolee bu xool lii lépp yow la, parce que dama ñëw sa bureau ak Juma nga may teg defet aya DG di ma maltraité. Il faut que ma ñëw sa kër pour wax na la man aya ci game bi laa bokk. Ay yaa ma gaañ.
D'accord, léegi DG, il faut nga bàyyi ma ma ñëw sa kër, parce que sa kër mënu ma toog ay mois raar fa, jékki-jékki rek ñëw fa un bon jour xëy gisaatul ma. Parce que Mansour, xam nga keroog bi ma génnee xam naa ne kii nii am na lu xew, am na lu mu yëg. Il faut nga bàyyi ma ma ñëw sa kër comme ni ma fa daan ñëwee pour ñu bañ fa sib action. Parce que Mansour doful, am na lu mu sentir.
Ñëw na laaj sama benn employé, mais chantier à l'extérieur, mais lépp yow la.
Voilà, léegi d'accord, li am am na ba pare. Léegi damay bàyyi man ak Mansour ma toog ak moom di yaatal di partager ak moom, nga xam ne pion bu mu teg pour daaneel la, man dinaa ko mën a xam pour wax si la ko, nga mën a xam ni ngay moytoo. Instant bi affaire bi loolu la.
Décidément.
Voilà.
Oscar, doo bàyyi saa su ne ni nga fexe noo bokk ci jeu bi.
Tamit DG man la Oscar, d'accord, man yow ay waxi lii moo la fi andi, man pour man bi nga ma woowee waxi Juma nga may wax, man moom fi andi. Instant bii nag Saer xam na lépp, DG ñaa Saer xam na ne yow yaa ngi ci tànk Juma.
Lu tax nga wax ko?
Mais Saer démb heure bii la ñëw sama koñ dàq ji ma ak mool. Démb heure bii dañ la naroon woon na Oscar moo ngi principal.
Je m'en fous, na la rey.
Non DG bul wax loolu, parce que Saer bu demee ba ñëw sama koñ di ma attaqué, mooy yëg na ne man maay jël numéro Juma jox la ko. Ça veut dire que noonu ñoo ñoom ñaar kon jàppante noonu xuloo na.
Oscar, mais loolu laa bëggoon.
DG ñaaw, lii moo lay won ne instant bi nii li nga bëggoon su fekkoon am nga ko, da nga may woo na ma Oscar li ma bëggoon ab naa ko di fête sa victoire. Li nga bëggoon soo ko amoon kon dooma woo bëgg ma sànkulu. DG ñaa pour mu leer maanaam Saer Fall instant bi nii fasewul Juma, xuloo nan mais fasewul Juma.
Aya DG, xaaral ma expliqué la.
Kon ça veut dire que man soxlaatuma lii laa la waxoon.
Non si DG, léegi da nga may bàyyi man dinaa xam ban pexe laay mën a def ak fan laay mën a jaar pour xam ba xam aya Saer fase na Juma wala fase wu ko. Lu ma ci xam dinaa indi ay information yu leer nañ. Man boo mu bàyyee dinaa lijjanti lépp.
Nañ la bàyyi nga dem, mais à partir de maintenant lépp loo xam waxuma ko, ñëw la wax ma ko.
Aya yaa may gaañ.
Lépp loo yëg ñëw la wax ma ko, nga moytu nag sooy dox teel gersu. Te nga wax bi su beneen yoonee lu raw mool mooy dal sa bopp.
Mais chef kii da nga koy bàyyi mu dem, du ma wax ama mu topp.
Wax na dëgg, dama koy soxla saay saay la, mais dama koy soxla. Su fekkee Saer Fall mi ngi séegi Juma ba léegi, ma indi suma plan B pour éliminer Saer.
Salaam.
Waaw. Juma.
Ça va.
Lan la? Dangaa jot ak Saer?
Yow looy tourner autour du pot lan la? Yow koy poser question bi te nga ñeme ko. Nee ma kay ndax Saer dalaa fase, du loolu nga bëgg a dégg? Amul nag, Saer fasew ma, fasewaanu ma. Ñu ngi suñu jàmm ak salaam. Li ngeen doon def seen manigance yéen ñett ñëpp yëg na ko. Donte am nañ ay problème ci guddi gi, beneen jour ñu xëy nekkaat ci ay difficulté, ma am naqar, waaye teewul baal na ma àq ci xol bu sedd guy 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 guy. Xam nga la moom ma indi fii nag, lenn sa xaalis laa lay delloo si. Sa xaalis am 100 000 francs nag yi nga ci jëloon na nga ko ci delloo. Boo koy delloo DG ñaa nga delloo ko, boo ko delloowul nga jël ko, yaa xam loo ciy def. Man xam nga la moo fi indi wax ak sam papa, sa njuuj njaaj gi nga nekkee fi pour tas sama sëy moo ma tax a jóg. An sam papa.
Juma, ngir Yàlla bu ma def noonu. Juma, bu ma xoolee sam papa baal ma àq, man dama cee am gàcce sax, waaye baal ma Juma, yow tamit maa la tooñ, maa ngi jéggalu. Ah yow xam nga sam papa nu mel, xam nga sam papa dafa weq.
Xayri man sa jéggalu moo ma doyul, moo tax ma ñëw. Man ki ma intéressé mooy sam papa, ma wax ko li nga fi nekkee moo ma doy ci régler problème bii. Te yow sax léegi lii bu la tollee foofu ngir Yàlla ak Yonent bi, demal nga seeg DG te nga bàyyi ba du alal ngay wër. Boo demee mu takk la ñetteel nga am jàmm, am jàmm, nga bàyyi ñuy nekk suñ jàmm.
Juma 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 Juma, sam papa bu yëgee lii daf may rendi xatit.
Xaaral ma
Du xam nga loolu, lii bu ko wax sam papa. Sama papa dafa naqari dara, lii boo ko waxee daf may rey te du dugg ci ay wax yoo xamante ne muy loolu. Xamoo sax nu mu fa demee noonu, dina fi génne yeneen mbóot yoo xam ne.
Yow lay wax nii ay mbóot yu demee na yow lay wax nii.
Bu ko wax sam papa ngir Yàlla.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Juma.
Papa Dieng.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va.
Naka seen waa kër?
Maa ngi fi.
Mu xëy ça va?
Maa ngi fi, maa ngi fi papa.
Ah, lu waral say tànk?
Dara papa, dama laa namoon rek.
Waa.
Mbaa sa waay moom ça va, mbaa lépp mu ngi koy teg si yoon daal?
Waa, li ñu góorgóorlu waa.
Waa, bismillah, toogal. Loo wax léegi Juma, toll na si 4 weer bu njëkk a gisee. Sa ñëw bi itam ñëw bànneex rek la, te tam comprendre naa la. Nit su nekkee si néegu sëy amul lu dul néegu sëyam. Waaye suñu jotaay bi tey lu ma sabab lu woon la, lu ma bëggoon la woon, waaye Yàlla tey la ko dogal. Dama bëggoon ñu am lu ñu waxtaanee tuuti rek. Je me rappelle jour bi ngay jour ngeen bi nga ma fekk say fii yaax umu xayri ba nga ñëw ne ma da nga bëggante Sayer. Jour boobu lu jóge si man Yàlla na dellu si, parce que sa waajur bu jigéen rek la may fàttali. Parce que ni nga réagiré noonu, man ak moom diggante ak ay parents am noonu la réagiré, moo tax dara bettu ma si. Te tamit gis naa bi nga waxante sa mag, du alal, du teraanga, du lenn moo la si dugal lu dul mbëggeel, gis rek bëgg ngir Yàlla tax. Te yaakaar naa tànk yi sa ndey jaar, soo si jaaree boole ko ak ñaanam, boole ko samay ñaan, yaakaar naa ñun ñaan ñëpp dig ñu féetee kaw. Liggéey na ko fi bàyyi. Keroog bi ko Yàlla jëlee laa soog a xam ni ñàkk naa. Keroog bu ko fi Yàlla jëlee laa soog a xam ni ndeke ne am na ay soxna yoo xam ni Yàlla boole na ko ak ay doomu aadama ñu nekk ak ñoom fii si àdduna. Sayer bu mu lay bëgg mi nga ak clandoom di taaba taaba, waaye man mii nga xam ni keroog bu may sa ndey di bëgg ab métier aw ma ko, yore samay diplôme fépp foo xam ni nit war na fa dem pour def demande def naa ko. Yàlla dogal muy metti rek. Entretien buñ ma njëkk woo dama jaar si moom xamal ko ko 200 yu mu sokkee ko si fajar jooju moom la yëkkati jox ma ci, ñëw ne ma paasal te ndekki si, te loolu duma ko mus a fàtte. Loolu mu ma defal dafa nekkoon lenn loo xam ni dafa jóge woon si xolam, moo tax Yàlla fayee na ko lenn loo xam ni tey ku ma dimbalewul si biir gox bi, ku ma mënul jàppale si biir gox bi, mënoo ma dimbali, mënoo ma jàppale. Lépp moom moo ko fiy def, lépp moo ko fi xaar ba Yàlla def lii mu def tey. Doom ja ndey ja, olof yi nag ñooy wax, kuñ ko wax nga mer, lu ci tegu xam nga ko. Yow nag fu la neex daagu. Waaw, keroog bu ko Yàlla jëlee ñu nekk ci jàkka ja, imaam di ko julee, imaam dem na laajte mbooloo mi, nee na Ndey Sekk mii kan la amel? Dégguma kenn ku mu amel. Su suturaam su rafet sa, si jëfam bu rafet lay nit di yolleesu di ñëw sama kër, ñëw ne ma man maa ameloon Ndey Sekk, waaye moom amelul woon kenn. Gërëm naa ko, sant naa ko. Man nag duma la dénk dara, ndax ni nga tàmbalee bu dee liggéeyu ndey mooy walla jigéen ci néegu sëyam, na sa xel dal. Bu dee barke baay mooy aar jigéen ci néegu sëyam, na sa xel dal. Sëy dafa mel ni gaal ci biir géej, waaye yow sa gaal mun na jengale, waaye xamal ni du mës a këpp.
Waaw.
Allo Mame Siré.
Juma.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Jeng.
Caam caam.
Ana Sayer? Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ça va, Sayer mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Mbaa dara mettiwu ko?
Alhamdulilah, sant Yàlla. Waaw maam Siré.
Mbacke.
Keroog ba may ñëw kër ga di la wax sama problème, danga maa xelal, en plus am loo ma wax ne ma sooy déggante waat ak man na fekk ma ak Sayer ñu juboo.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa la doon doyee, juboo nañ.
Ah, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax sax, Yàlla wis na si ndox mu sedd billaay.
Kontaan naa trop.
Waaw, lépp yow la.
Lii nga def moo lay may bunt ndax xamoo ko woon. Comme que ñëw nga ba fii wax ma la ma la wax nga def ko, du kenn yow.
Billaay, lépp yow la, ndax mënoon naa ñëw wax la sama problème, nga xalab ma mbaa nga xas ma mbaa nga wax ma lu ma naqari, waaye defoo ko. Mënoon nga tam woo Sayer ne ko fase ko, te bu boobaa dara du ci dikk.
Dëgg la.
Waaye defoo ko. Mënoon nga wax Sayer ne ko baalal Juma, waaye bu boobaa su ma Sayer baalee damay xam ne yow yaa tax mu baal ma, duma mës a xam ne man maa tax mu baal ma. Waaye ni nga ma xelalee nii ne jéeg bu ne xam na ne mi tojee bopp jana xam, ba ma demee noonu laa ko defee.
Juma, góorgóorlu li ci biir néegub sëy lépp ko ko jàpp bëgg ko weer da nga weer ba tàyyi, ndax néegub sëy mel noonu de. Góorgóorlul bu baax a baax a baax. Fi mu ne nii bu ma la waxoon ne xaaral ma jubalal la ak Sayer, da nga jubóog Sayer tey, bu ëllëgee ba ma gisul nooy def day doy waar. Il faut nga xool ku la ko defal, ndax kon da ngay daal di weer sa bopp ci sa biir néegu sëy. Kon comme que wan naa la loolu nga def ko, maa ngi lay sant bu baax te di la ñaanal. Waaye nag di la may jën fu ma toll duma ko man, dama lay jàngal ni ñu koy nappe pour bu ëllëgee ba ma gisul mën a napp. Mooy loolu ma la wax.
Moo tax léegi alhamdulilah, sant Yàlla. Yow itam ma lay sant di la gërëm, parce que suñu yaay nga, suñu maam nga. Nee nañ tam feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ja, waaye dëgg la. Maa ngi lay sant di la ñaanal nga yàgg fi lool ànd ak wér.
Góorgóorlu rek dana baax incha allah. Waa kay, jërëjëf waay Dieng.
Xayri, je t'avertis, dégg nga li ma la wax, sama diggante man ak Sayer damaa bëgg ngeen génn ci. Gis nga suñu relation bi Yàlla moo ko puus ba mu tàkk, kenn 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 mënu koo dindi. Boo ko naree dindi Yàlla da lay puus taalaat mu tàkk. Désormais sa tànk bu ko tegati suñu kër, te sax dinaa waxanteeg Sayer ñu toxu, nga may ñu jàmm, ñëpp may ñu jàmm, parce que lii kenn xamatul lu mu doon. Bis boo ma soxlawee nag mu doon farata, boo ma woowee dinaa xool ba xam mën nañoo wax wala mënuñoo wax, te bu boobaa du doon sama kër, si kër gi laay ñëw fekk la fi, te farata doo nga may yëkkati nag fa laay am, te bu ma gunge.
DG Niang m'a demandé d'assister à la réunion avec M. Thioune afin de lui faire un rapport.
Voilà, comme vous le savez bien, moi je suis là que pour prendre des informations concernant la comptabilité.
Rassurez-vous, je n'interviendrai pas dans votre discussion.
Bref, alors, nous pouvons commencer. Bon, Mansour, j'ai étudié le rapport que tu m'as remis. Mais pour une première, bon, gis naa ni ébauche bi c'est très intéressant. Mën nañ ci basé wu pour finaliser avec des partenaires.
Bon, d'habitude, man, je fournis des études très très complètes, bien ficelées aussi. Mais cette fois, il manque beaucoup d'éléments. Donc, si tu as les données de la Gambie, tu les proposes, pourquoi pas ñu liggéey ci ensemble.
Concernant chantier Gambie yi moom, xam nga comme mi ngi en cours, donc pour man données yii nii, même bu fekkee c'est approximatif sax, mën nañ ci basé wu pour convaincre les partenaires. Et quand il s'agit de convaincre les partenaires, je crois bien que DG Niang peut bel et bien s'en servir. Donc même bu fekkee données approximatives la sax.
Yow dafa mel ni tu m'as pas bien compris. Chantier Gambie bi ñu ko commencé mu ngi bëgg yàgg, te personnel bi ñu ngi nekk foofu, ça fait un moment, yàgg na trop. Wóoruma ba xam am na ay matériels yu panne, soit camionnette yi wala bétonnière yi. Donc loolu yëpp pour ñu xam ci dara, il nous faut les documents pour ñu mun ci avancer.
Jean, Mansour, il a parfaitement raison. Données yi, elles ne sont pas à jour. Ça date de plus de 4 mois. Personnellement, je lui avais dit de ne pas te remettre cette ébauche.
Et là, on a besoin des données pour mën a def suñu liggéey. C'est simple, jàppale ñu rek nga jox ñu ko.
Mais Jean, personnellement, je ne te comprends plus. Mais tu sais très bien que ñun nii la ñuy liggéey. En plus, information yi nga xam ne moom la ñu Mansour lu jox, ça concerne aussi la comptabilité. Kon yow da nga ko war a jox li ñu lay laaj.
Dégg naa leen yéen ñëpp, ah, je vous ai tous entendu. Mais Mansour, même données yi bu fekkee c'est approximatif, mën nañ ci basé wu pour convaincre les partenaires. Te quand il s'agit de la mission de convaincre les partenaires, je crois que DG Niang peut bel et bien s'en servir, ah.
Mais Jean Pereira, yow yaay kan? Depuis tout à l'heure maa ngi laaj information, nangu la ma ko jox, mais yow yaay kan? Mais yow, je te parle de travail, yow ngay wax leneen.